Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk ci topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy du rek ki nga xamante ne rek moom mooy Birahim Seck da dinay postulé nag ci page Twitter am la mu daal di yëkkati comme kaddu rek jagleel ko kii di président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Nee na nag na bàyyi rek di déggu nit ñi nga xamante ne rek dañ koy divertir, ndax délai biñ ko joxoon nag ngir mu noppali mun a toog toog bu baax boobu lee délai nag daal dinay jeex. Li ci des daal mu respecté li nga xamante ne rek moom la diggaale ak askanu Sénégal. Di kaddu kii di Birahim Seck, ne la nag équilibre bi nga xamante ne rek moom la soxla jamono ji pour tabaxaat réew mi. Coordonnateur bu Forum Civil di wuyoo ci Birahim Seck nag daal dinay addu rek ci actualité politique bu Sénégal nga xamante ne rek jamono ji nemmeeku woon nañ ci ay dig yu tooy xepp ci campagne électorale, te ba naga ni rek gisaguñ ci lan loo xamante ne rek am na ca. Ama ngay sàkku rek ci gouvernement bu yees bi, rawatina ci président de la République, mu daal di concentré wu bu baax nag ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek la koy askanu Sénégal di xaaree laata rek ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñuy daal di jeexal. Ne nag nañu rester contact ak jafe-jafe yi nga xamante ne rek moo tax ñu daal di leen tabb, te ñu bàyyi nit ñi leen di divertir. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dina ko yëkkati ginnaaw bu mu gisee ne rek même bu doon gan sax, gan gi daal dinay ruus. Nañu concentré wu bu baax nag ci jafe-jafe sénégalais ginnaaw engagement yi nga xamante ne rek waxoon nañu ko ba ñuy door lii di campagne électorale yi, nañu ko daal di respecté. Bu ko defee rek ñu mën a équilibré bëgg-bëggu askan wi, mën a tabax réew mi ci jàmm ak salaam. Di kaddu yoo xamante ne rek kii di Birahim Seck la dina koy postulé. Du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.